Projet bi, ñu ngi ko door 6 at ci ginnaaw, am ci yéene bu mag. Gannaaw ñu seetlu ni ab liggéey xawoon na tumuranke fii ci Touba, mën naa wax sax ci Sénégal. Ñu tàmbali ko, Yàlla dimbali ñu ba ñu yegsi fii tey, ànd ceeg suñuy partenaire. Mën naa ci lim ñenn rek, muy Fondation Port Autonome de Dakar, muy Olam Agri Sénégal, muy le projet Jambar, muy la Fédération des boulangers de Touba, la Fédération nationale des professionnels de l'habillement ak banqaas yëpp yu aju ci ministère de la Formation professionnelle, muy PF2E, di ONFP, di 3FPT, et cetera. Waaw, liñ ci jublu woon rek mooy jox ndaw yi formation, parce que balaa ngaa wax xëy, da ngay wax formation. Donc tey ñu bëgg a tàmbali liggéey bi sur des formations de courte durée. Restauration ci la bokk, énergie photovoltaïque ci la bokk, boulangerie pâtisserie ci la bokk. Yeneen formation yi moom, c'est des formations diplômantes comme génie civil, ñoom laa dendal nii. Ñu am aussi une expérience bu ñu bëgg a jëmmal fii ci Touba, muy un chantier école, mooy terrain bi ñu doon visiter sànq. Mu mel ni gone yi ma feggool, dinañ leen jàngal nu ñuy wone lecture de plan, dessiner plan d'abord, lecture de plan, implantation chantier ak lépp lu ci aju. Suñu noppee, électriciens yi ñëw, bu ñu noppee, plombier yi ñëw, bu ñu noppee, tous les corps d'état yi nga xam ne dañ leen di soxla ci bâtiment ba ci décoration, faux plafond ak yëpp, am nañ yéene bi daal di ñëw. Bërëb boobu nag fa la ñuy bëgg a def les métiers industriels, mooy lépp luy mécanique, mécatronique, menuiserie aluminium, plomberie ak ya ca aju. Waaw, loolu moo waral tey ñu ñëw fii ci Touba pour tàmbali liggéey bi. Waaw, ndaw yi de dañoo bindoon, dañu defoon benn plateforme, parce que xam nga les dispositifs qui existent, ñu bëri ñoo xam ne jànguñu école classique ou école fondamentale, dispositif bi jëlu leen en compte. Ñun bi ñu ubbee plateforme bi ak suñuy partenaires, ñu amoon yéene maye 1000 bourse. Xam naa mu tombeek màggal gi, ñu bëri yëguñu ko, mais jot nañ am lim boo xam ni ëpp na 300. Ñi corps d'état yëpp bindu nañ, mais li ci ëpp daal ci li ñu seetlu mooy pâtisserie, électricité, génie civil, couture ak yu mel noonu. Yooyu la ñu bëgg a tàmbali. Yii ay formation certifiante lay doon, yeneen yi ay formation diplômante lay doon. Donc nu bourse yi ñëwee rek, ñun noonu lañ koy delloo askan bi, parce que ñun am nañ projet, xam nañ ni waajur yu bëri bëgg nañu fayal seen doom, waaye jamono xaw na leen jàpp. Moo tax ñu démocratiser la formation ici à Touba, ba nga xam ni képp koo xam ni filière yi ñu ubbi, en tout cas bëgg nga cee tàggatu, su partenaires yi ñëwee rek, lu ñu jox ci bourse ñu delloo ko gone yi. Du tere nag dina am phase boo xam ne buñ ci tellee, dañuy fay nag, parce que loolu mooy tax ñu mën a def yeneen composante projet yoo xam ni dañ koy benn bennal ba keroog Yàlla def ambition bi ñu am ci Touba ñu mën ko matal. Ñun tubaab bi léeg-léeg daf ñu tënk ci ay référence ak yu mel noonu. Damay wax ni boo jëlee li ñuy wax couture rek, dañuy wax niveau d'entrée bi quatrième la, mais les meilleurs couturiers de ce pays n'ont pas fait l'école fondamentale. Donc yooyu lu ñu war a xoolaat la. Ci public bi ñu am fii, am nañ ci ñaar, kenn ki mi ngi am BFM, keneen ki BFM arabe la am. Donc ñooñu ñëpp, on ne doit pas les exclure du système, ñëpp la ñuy jël en compte. Am na yeneen seetlu yuñ ci seetlu sax ci ñi bindu, ñu ci bëri amuñu carte d'identité. Naka la nit di demee ba am 30 at amul carte d'identité? Donc yooyu yëpp ay seetlu la yoo xam ne bu ñu paree dinañ ko def, waxtaan ceeg autorités yi, parce que ku amul carte d'identité tey, même boo ko formé, pour certifier ko wala mu def examen day compliqué. Bu génnee bëgg a dem ci institution de microfinance ñu lebal ko xaalis, dafay compliqué. Ci joxe ay xalaat, su ko defee ñi ci war a lëkkalool, muy administration, muy collectivité, muy autorité ak ku mu munti doon, ñu fexe gone yi am lu ñu jàpp, ñu formaliser leen, ñu mën a sax doon ay chef d'entreprise, parce que suñ ko defulee, main d'œuvre la ñuy doon. Fii Touba am na ay zone industrielle yu fi commencé ñëw, mais bu ñu moytul, on va importer de la main d'œuvre, te loolu jaaduwul.
Ñi fi nekk ñoo war a créer entreprise, jël seeni rakk ak seeni mag. Loolu mooy développer réew. Mais su fekkee dañuy am benn waay bu jógee fee biti réew, yor xaalisam, ñëw def fi investissement sam, jël la comme ouvrier, loolu day dolle rek ci mbuumu jàmm. Te loolu sëñ bi dogoon na ko bu yàgg. Xanaa ñu bëgg a laxasaaye suñu bopp rek encore. Donc loolu mooy ñun suñu approche. C'est une approche chaîne de valeur, formation, formalisation, ba ci validation des acquis de l'expérience. Parce que même ñi nekk ci métier yi, am na ci ñu xarañ lool, mais amuñu benn lijaasa. Samedi bala di ñëw, le 22, su ci Yàlla àndee, dinañ ànd ak ñi ñu war a àndal fii, dinañ fi commencer. Fii mooy doon le centre pilote de validation des acquis de l'expérience. Muy tailleur, muy électricien, muy plombier, képp koo xam ne xarañ nga ci sa liggéey te amoo lijaasa, dinañ indi la DEC, muy banqaas bu bokk ci ministère de la Formation, ñu saytu la, natt la, jox la lijaasa.